Saa waay génn na fi ba def fi dars. Léegi nii laa dugg nii, ma gis ko muy def dars. Kii amul kenn ku muy jàngalati fii nii si TikTok bi, amul. Younous Ndiaye moo nekk di jaay nit ñi mbokki reewande. Bu doon sa doom la ko def, doo nekk fii nga naan danga koy indiwaat si mbokki, tegoo ko fenn. Fii nag man doo leen ma jaay réew, xam ngeen ma bu baax. Gis nga Alpha, lépp laa am ci moom, même magam bu jigéen wax naa ay preuve, lépp laa fi yor. Te boo leen teg ndeyam fii ngeen naan fii da ngeen indiwaat Alpha.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Boobu noonu, maanaam taxawaay bi mu ci am bi Alpha Maroc mi yóbbee gone gi Maroc, maanaam ne ko su mil sa tubéy ji nga yéeyal ma, taxawaay bi mu ci am, ñun sosulu ñoom. Après mbir mi bi mu amee, ñoomu neen la. Nañ déglu Adama Gueye Xaadimul Xuraan.
Waaw, ma ne maa ngi leen bu baax di leen ziare.
Delloo ziar.
Mbokk yi, wallahi man sama xol bi sax dafa jeex, wallahi sama xol bi sax dafa jeex. Xaw ma sax la laay wax. Waxu sama ko mil la su may wax ak yéen sax sama ronga ñaa ngi tuur, wallahi.
Maanaam Alpha ba moo yóbbu gone gi Maroc, tëddee ko 3 fan, mbir mi génn ci TikTok bi. Yow Adama Gueye, sa xol di jeex ba say ronkañ di tuuru. Maanaam yow da ngaa bëggoon ci ndapp li, amoo ci ndapp li, moo tax sa xol bi jeex, sa ronkañ di tuuru. Léegi nañ continuer.
Suñu borom Yàlla jéggal sëñ bi, ñun ñëpp ay jullit lañu, ñun ñëpp ay jullit lañu, nañ bàyyi xel ci loolu. Soxna Ayna moom peut-être mu si suuf di ma dégg sànq, maa ko di maa ngi gis mu bind day te def live. Kàddu gi may njëkk wax, yow laa njëkk wax balaa maa ñëw ci beneen partie bi, mooy li ma lay ñaan mooy loolu bu ko mos a xalaat naan daa ngi taal live pour wax si affaire bi. Loolu dama la koy ñaan, maa la koy ñaan publiquement. Yor naa seen numéro, mënoon naa la wax la ko.
Adama Gueye, yow bu fekkee ne waxoon ne yoroon numéro ay naa sax, ñun xam nañ ne yaa ngi numéro booy. Yow uxtu yëpp nga dajale, ñëpp nga dajale, dugal leen ci benn groupe di doxaan ba yow problème bi nga amoon ak daj capitaine dajji banque, looloo ko waraloon. Léegi dinañ si ñëw, nañ dem.
Mais Ndiaye, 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 yow Damay ana audio Baylo yi gars.
Waaw. Bàyyi la audio mi, wóor na Yàlla, xoolal, danaa ko jeex, danaa ko jeex, danaa ko jeex léegi.
Mais doo bàyyi sama
Ah.
Moom wax dëgg Yàlla, moom yow moo day yéeg si live bi, live nu mu tudd Kémiti di jàmbaar ñoom. Demal, demal, demal après.
Aja, waaw.
Bul mos a taal live di wax ci affaire bi, am la ko ñaan. Xew-xew na, am na ñoo ci war a waxtaan na waxtaan.
Baramaan, bu dee yor nga audio yi bàyyi la, yónnee ma ko, yónnee ma ko ci suuf.
Bu su Wax parce que seytaane dafa bëri doole, dina dem ba wax loolu, wax loolu sax loo xam ne yow bëggu ko woon wax, te affaire àgg foo xamante ne aussi dina jéggi doy ba quoi. Parce que genre problème yi mel mën nañ xam fu muy commencé, mais bul xam fan lay yem. Ñëpp am nañu ay mbokk, ñëpp am nañu ay xarit, ñëpp am nañu ay soppe. Tey lii la dal nii mu métti la lool. Man li ma lay ñaan mooy nga muñ te Yàlla rek tax, bu ko def ngir ma saaba, bu ko def ngir ma dem, parce que buñ ko xoolee ci kii sama doom la wala sama mag la, sama rakk, après sa ngay mën a imaginer affaire bi nu muy méttee ci xool sax, si ngay mën a xamee ni daf métti kii fii doon normal nga baal ko ci nga baal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ah.
Fii di doon dañ koy wàcce comme kanaara, déglu leen ko. Fii da doon défendre.
Non, man dafa am lu ndaw lu may leeral rek.
Xaaral, da doon défendre Alpha ba fii nii, mais Freedom gars yi mayuñ ko jàmm. Léegi déglul gars yi nu ñuy def Freedom.
Waaye kii boo ko ñëw fi di mel ni ko ay. Maa ngi pare. Kii bàyyi kii egg. Xaadim, bismillah.
Dama la koy ñaan te Yàlla tax, loolu dama la koy ñaan quoi. Peut-être aw ma benn cër si yow sax, mais xëy na yaakaar naa ni man su ma nekkoon sax si yenn situation yi, boo ma woon ñaan ma sax daa bàyyi loolu. Mbokk yi, nga genre situation yu mel nii, seytaan si lay wane doolem dëgg. Doomu aadama dafa lompoñ, wallahi uqsimu billah.
Moo xam ku jàng ku jàngul ci yëpp, doomu aadama dafa lompoñ. Saa borom képp moo mën a musal doomu aadama, sëñ bi. Ñaata si ay soxla saxaaba yi, sëñ bi.
Dégg ngeen de.
Ñoom dañ daan gis Seydina Muhammad.
Dégg ngeen de, dugg na ci saxaaba yi, maanaam Alpha Ba la ñuy défendre ba far fenal saxaaba yi. Maanaam Alpha Ba mi moo jàpp xale yi di tëddee, mbir mi génn ci internet bi. Maanaam waxuñ Alpha Ba dëgg na ko mu bàyyi xale yi muy summi seen tuba yi, defuñ ko de. Mais ñoom dañoo dugg ba dugg si maam saxaaba yi, déggu leen, maam si saxaaba yi lay tuumaal nii.
Ay Alxuraan di wàcc, seen ngëm Yàlla kenn du ko natable.
Xaaral, xaaral ma arrêté ko, voilà.
Ñoom dañ daan gis Seydina Muhammad, ay Alxuraan di wàcc.
Xaaral, xaaral ma.
Seen ngëm Yàlla.
Voilà.
Ñoom dañ daan gis Seydina Muhammad, ay
Ok.
Moo xam ku jàng ku jàngul ci yëpp, doomu aadama dafa lompoñ. Saa borom képp moo mën a musal doomu aadama, sëñ bi. Ñaata si ay soxla saxaaba yi, sëñ bi. Ñoom dañ daan gis Seydina Muhammad, ay Alxuraan di wàcc, seen ngëm Yàlla kenn du ko natable.
Yàlla.
Dañ daan def ay bàkkaar yoo xam ne bàkkaar yu mag yi Alxuraan di nettali, ñoom ñoo ko doon def, sëñ bi. Saxaaba yi ñoo doon def bàkkaar yooyu, Alxuraan di wàcc, ñoom Alxuraan di wàcc di wax ak ñoom, ñu gis yonent bi tey ñu ngi doon def bàkkaar yu mel noonu.
Dégg nga de, lépp ngir défendre doomi xaraam ji.
Kon doomu aadama, à chaque fois da ngay xam ne doomu aadama la. Am na yoo xamante ne bu xewee, daa am yoo xamante ne c'est perso.
Yàlla.
Personnellement, problème mu doomu aadama la quoi. Moom moo am problème boobu. Am problème si biir problème bi, dafa am beneen problème boo xamante ne dafa laal wàllu état ak yooyu noonu.
Xoolal fu mu
Amuñu état islamique, mais am ngeen état boo xamante ne droit la, nga dem foofu ci droit bi. Am boo xam ne problème mu diine la, diine islam la, mais diine islam kan moo am compétence pour wax ci fànn bi ak lan
Nga pal sa ndey fële, yow Adama Gueye, yow xamoo looy wax. Yow yaa ngi wax bañ yaakaar ne yow maam yow da ngaa nekk ndey si yoon bi di daw di daw di daw, nga signalé gauche, ñu yaakaar ne yow da ngay jàdd gauche de, nga ne noonu du ma jàdd gauche, xaaral ma toog ndeyam rëppeelu. Mënoon ngaa jàdd droite sax, ñu ne da ngaa def contretemps, mais looy toog boo signalé gauche kay da ngay jàdd gauche wala looy wa yow yaa aja. Voilà, loolu la maam fenal na saaba yi léegi ngir lan? Ngir défendre Alpha Ba mi, moom Adama Gueye mi alliance Xaadimul Quran. Dégg ngeenam? Voilà, léegi. Alhamdulilah bi alamin.
Léegi laa man temps yi dama xaw a raar si TikTok bi lii nii. Temps yi dama xaw a raar si TikTok.
Mor Mor, tëjal sa mic bi bro, wala ma wàcce la. Tëjal sa mic bi ngir Yàlla ak yonent bi ñu gérer lii.
Léegi nag saa waay génn na fi ba def fi dars. Léegi nii laa dugg nii, ma gis ko muy def dars. Kii amul kenn ku muy jàngalati fii nii si TikTok bi. Amul. Younous Ndiaye moo nekk di jaay nit ñi mbokki reewande. Bu doon sa doom la ko def, doo nekk fii nga naan da nga koy indiwaat si mbokki, tegoo ko fenn. Fii nag man doo leen ma jaay réew, xam ne ma bu baax. Gis nga Alpha, lépp laa am ci moom, même magam bu jigéen wax naa ay preuve, lépp laa fi yor. Te boo leen teg teen ndeyam fii ngeen naan fii da ngeen indiwaat Alpha dars bi sax, ku fa dem doomu la fal ndeyam nga, parce que c'est pas la première fois muy def li ay jigéen, c'est pas la première, li yàgg na koo def. Doomi arab lu muy wax dara, lu muy woote ak lu muy mubbee dara amu ci. Doomi arab bu toccottu ndeyam nga, nga koy jàngal day fekk nga ragal Yàlla. Kii ragal Yàlla nekkul ci moom. Bu ñu def lu ñuy def ba pare, suñu xol yi seddagul sax, même pas 2 mois muy toccottu ndeyam mu naan day dars. Kii kan lay jàngal ci àdduna? Alpha, bu dee góor nga, da ngay koddal, da ngay génn ma toj sa cottu ndey. Xam yow, xam nga ma sax nga man du ma kinne, du ma ndey, du ma maaxari, xam nga ma bu baax. Nga ñi nga doon def ñuy xëy nii muy jàll, bii du jàll. Sama bakkan laaj te ma sulli sama ndey laa la wax. Nga bu ñu doon def nii mu jàll. Yow xam nga, yow man bu ma naru Dakar sa ndey lu waa ni raxasoo ma naan ko maa la gën a yegg fii si TikTok bi, dootoo fi amati jàmm. Fii bu dee góor nga génnal nga naan da ngay dars. Yow kan ngay toj sa cottu ndey di jàngal? Yow kan ngay jàngal? Yow da nga am ku ngay jàngal. Bu dee da ngaa faju comme sa mag bi du mu wax, nga dem faj, nga dem faj sa cottu ndey, sa yaay dem faj la. Dégg nga lu ma la wax? Fii boo fi génne ma doxal sa data ndey.
Léegi Ayna, Ayna, Ayna.
Ayca kon voilà léegi.
Léegi xoolal, Ayna moo doon wax nii.
Léegi voilà, léegi loolu laa bëggoon a leeral rek pour gars yi comprendre. Léegi TFM mi, TFM 2 xaw ma, TFM 2 xaw ma, subhanallah, TFM 2, yow yaakaar naa yàgg nga fi wala hélas bu fekkee am na loo fi bëgg a sof wala kii nii wala ndigal, après nañ sof après sa Maroc.
Dinaa la expliquer, mais dama lay laaj ngir Yàlla. Dama lay kan moo la wax ay wax ma wax lii laa bëgg xam. Est-ce que mën nga ma ci dimbali ngir Yàlla? Dama la ko ñaan te Yàlla, est-ce que mën nga ma dimbali nga wax ma wax ji fan nga ko déggee?
Alpha, defe naa temps bu ñu passé yëpp musuma laa manqué respect, dama laa yàgg considéré, yàgg laa wax dëgg. Wax ma s'il te plaît lan moo xewoon Maroc ak lan nga fa demoon defi.
Waaw, mais soo ma expliqué man dama mën a xam, dama bëgg nga wax ma.
Alpha, man waruma expliquer de, yow yaa war a expliquer, yow rek lay déglu. Wax ma lan nga demoon defi Maroc, bu fekkee au moins am nga benn respect, tuuti respect pour sama jëmm.
Am naa respect ci yow.
Wax ma lan nga demoon defi Maroc.
Wax wala dafa am lu mu wax ci réseaux sociaux wala lan, man dama bëgg a xam.
Liñ ma wax amul benn solo, lu ma nit ñi wax amul benn solo, man yow sa explication laa bëgg dégg.
Waa déglu ma, dama ne la ndax yow dafa am ku ma wax ci vidéo réseaux sociaux nga wala benn mbokk moo la wax, dama bëgg a xam exactement comme si matuwaay bu ma bëgg a jël, dama la ko ñaan s'il te plaît. Li laa la ñaan, mun nga ma tontu ci lii ma expliqué la.
Alpha, wax ma li nga demoon defee Maroc.
Maroc dama demoon jëndi bagage, loolu moom yóbbu.
Ak lan?
Loolu kese moom yóbbu, am benn mbokk boo xam ne fattoon na ma, sonaloon na ma trop trop trop.
Ah kii saa dajji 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 dajji.
Waaw.
Voilà, léegi moom ñoom damay faral di dégg ñu naan maanaam nit kenn du ko ñaan, Yàlla rek la ñuy ñaan. Dooy dégg wax boobu ñu koy wax.
Loolu kay seen waxa man ko, loolu seen wax la. Nit kenn du ko ñaan, kenn du ko yaakaar.
Léegi lan moo tax muy Waa léegi lan moo tax muy ñaan kii? Loolu question la, continuer. Mbir mi damay bëgg lépp Mbir mi damay
Fan nga déggee wax fan nga ñëw laaj ma. Man maa la ko ñaan te Yàlla tax, après man maa la expliqué lépp.
Loolu Waxuma la duma la ko mës a wax de, wax ma juste yow lan nga demoon def Maroc.
Man maa la ko wax.
Xanaa lu ma la laaj kay simple na.
Waaw, man sama question leen laa la laaj, dama bëgg xam ndax mbokk bi daf ma yóbbu ci réseau wala dafa am benn mbokk bu la ko wax, ma lii laa bëgg xam laa laaj.
Njaay saa day laaj ndax dañ koy yóbbu si réseau yi wala daa am mbokk bu ko wax. Yow ba nga yegg si laay fu Njaay nga siiw ni Faatiha.
Kii kay sëw na Fatiye lan, kii siiw ni pon nga naan lan, kii kay sa waay, kii fi mu toll nii xaj bu say moo ko raw jamono jii nii. Billaay wallaay taalaay.
Alwa neex na sarki Sëriñ Baba neen ndax dañ maa yóbbu si mbokk yi, dañ maa yóbbu si réseau yi. Yow nga jëf sa jëf ju ne weng enaa indi ko si mbedd bi, ñëpp toog di ko waxtaanee, ngay laaj ndax dañ laa indi si réseau yi.
Tontu ma ci loolu.
Ok, ba saa yu pare pour jox ma explication waaw waaw, amul problème.
Allo.
Allo.
Waaw, lan nga may taxawoon nii? Man dama bëgg nga wax.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.